سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون قادما في الدوم.
Waaye dañuy wax ne boo fekkee ne tawaatur am na, kon nopp day am njëriñ. Mooy shahid, mooy koy bët bu fekkee. Comme fekke wuñu nag, waaye lu ñuy wax tawaatur am na, kon nopp day am njëriñ. Nopp na lañ ca fekke dégg ko. Moom bu ñu ko nettalee daa neex lool. Kon jotaay bi du jotaayub tey, jotaayub démb la woon. Soxna si li ñuy wax tamit, ñaari kër yi du, wala boog ñaari bunt yi du benn, du ñaari kër. Benn kër la gu ami néeg rek. Bu doon toon la fi jaaroon tamit, ñoom war nañ ko def ngir la fi xewoon. Kon su ngeen defee loolu ba mu koy wax, sëñ tamit di ko seere, Yàlla na yàgg ci Modou. Diggante fu gerte googu ak fii moom, xam naa ne diggante boo xam ne dañoo amoon benn bant bu ñu jàppoon te mënuñ ko woon a xaaj ci digg bi, ñu bokk ko ne wër ko, ñu ànd wër ko. Li ñu def la ñuy def. Kon bant boobee nag tey jii moo waral lii. Bi ma séenee dama bég, maa ngi ko seeseel, maa ngi seeseel sama borom. Dama ne jotaay bii de moom, jotaay bu war nekk tey jii la. Lañ fekkee ci lu néew, man mii di wax ak yéen, sëñ Aliou moom yóbbu daara. Waaw, ñu bëri xamuñ ko, waaye moom yóbbu daara. Moom yóbbu daara, maag sëñ Abibu ak sëñ Mamoun, sëñ Modou Sène. Moo ñu yóbbu Kokki. Jëlee ñu Saami Bal. Loolu ab cër la. Xam naa ne loolu bàyyiwoon ci xel. Waaye léeg-léeg ma ñëw fa wax expliqué ko, ma ne ko maa ngi waat, waaye maa ngi la ñuy sagal ba léegi, ma ree. Waaye cër la boo xam ne dañ koy baax a baax, dañ ko naw baax a baax, ndax la wax kaw bi àggee, donte booba fukk ak nangam laa am, waaye déggoon nañ ko baax a baax. Bay ne am na lu ñuy wax, bañ àggee am na lu wax sëñ ba. Kon ab cëram la woon boo xam ne bii dañuy xam ne alhamdulilah rabbil alamin. Saa moom defoon nañu ko te moomoon na ko, bokkoon na ci. Loo moom la bokkoon du yëpp. Kon ñu ngi leen xamal daal moom jotaay bi Yàlla na yàgg. Sëriñ bi nga xam ne nag moo fi nekkal Baye Sëriñ moom, Baye Sëriñ moom fii laa ko mujj fekk ci néegam bee. Yaakaar naa ne booba ñaari fan ci des, ñaari fan. Ma ak si nuyu ko, daal di toog muy wax waxtu takkusaan suuf. Mu ne ma sant naa bu baax ba wax ya ma wax, waxi leneen la. Mu daal di génn, bi ma génnee dem, siit naa ñëw fa. Mu wax ko la mu ko wax. Waaw. Waaye xamaloon ne ma Sëñ Fallu ñëw na fi, moom la ma waxoon. Li ci gën a gàtt loolu mu wax, Sëñ Fallu ñëw na fi. Gannaaw bi la moom kii wax ne nag nee day dem, waaye loolu moom ñëw ma ko wax, waaye daal nee na Sëñ Fallu ñëw na fi léegi. Mooy tey suba ci gannaaw suba mu dem, moom la nee moom la jël si. Waaye cër la yoo xam ne kii di Baye Sëriñ, kii di Sëñ Aliou, kii di sëñ Baye Sëriñ mi tamit, ak ña bokkoon na ñoom loola, ba ci Baye Sëñ Mor ak Baye Cheikh Fall, ñëpp ñoo dañoo amoon, ñoo am code la boo xam ne bii, wala boog dañoo amoon ñoo xam ne mënuñu ñàkk ak sëñ bi, mënuñu ñàkk ak sëñ bi, mënuñu ko ñàkk. Ndax du ko nekk booy dox, ay tànk ngay doxee, ay loxo ngay jàppe, ay bët nga gisee, te ñoo ko doon ci sëñ bi. Sëñ bi daawul génn, ndoog la toog. Waaye su lu bëgg a def, ñu ñoo ko ñu jàpp defal ko ca. Ñooñu nag ñu jar a bàyyi xel lañ. Te ñu bàyyi xel ñun ñii, ñun li ñu bàyyi xel mooy li ñu dese daa bëri te tàmbaleeguñ, te jóguñ pour dox seen tànk yooyee. Jàpp na li ñu am ñun, jàpp na li ñu am ba mën a def dara, ñun amuñu ko woon. Waaw, ñun li ñu am ñun amuñu ko ñoom. Jàpp na li ñu am ñun laa wax de, amuñu ko woon. Nañ wax de mu ne ku ci xool sa bopp, xool at yi nga am ak ba sa fa waay yu tollee, amu ko woon ba ci man wax yéen. Kon lañ defoon ñoom ba defoon noonee, defoon nii, war nañ ko bàyyi xel baax ñun. Te loolu ci la bokk. Kon Yàlla na saa borom saxal ci lu mel nii. Te gën ñoo jàppalal suñu tànk yooyu bañ àgg ci fañ àgg, bu ci mën àgg tamit mu boole ci alaqra bi su turiyaatihim jooju ma wax ci Alxuraan, Yàlla boole ñu ci loola.
Ndax bu mu koy wax da xam ne suñ gëm yi wàññeeku na bëriwul, waaye comme nee na ngëmum ñu mag ña day jël ngëm yu ndaw ñi yu manqué yi taf ko ci ñooñee, Yàlla saa dafa loolee ba fa ñu àggoon bu ñu màgg tamit ñu fekk ñu dox ca. Waaye sama xol sedd na lool ci teewaay bi wala sim bi ma seen ngir ñëw, sama xol dafa sedd guyu la def ba ma ne mu ngoog ko seede saa ngi noonu ñëw. Waaye li wér daal mooy mbir maa ngi dem, Yàlla saa borom taxaw bañ am liñ bëgg ca sëñ bi. Bàyyi jàmm mu ñaan bu ñëwee rek wax na nangu ñaan rek moom. Kër Fallu, waaw.
Loxo sëñ Lamine mi nekk ci boppu njaboot gi, njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi, di sant Yàlla ci fekk gu ñu fekkeloo bis bi, ñu ñëw ci teew fi, fekk waat fi suñu doomi sëriñ ji ak suñu mbokk yu tedd yi ñu fekk yëpp rek, suñu doom yeeg suñu sët yeeg suñu jarbaat yi. Kon ñu nuyu njaboot gépp rek, di ko teg ci loxo Alaaji Lamine Bousso, leen siyaare. Alaaji Sëriñ ak Sëñ Fall nag moom xam nañ ko tuuti, waaye xamuñ ci lu bari itam. Waaw, ndax waa kay Bousso, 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 ndax itam ku jaxasoo nag Sëñ Fall la. Waaw, xam ngeen ñu yàgg lool. Sëñ Fall doyloo woon ko ci yu baree baree bare, doyloo woon ko ci yu baree bare. Ñun tam ñu amoon ci cër, ndax bu ma ci tuddee ñaari mbir rek, mën a wax ne ñaari barab bi ma tàmbalee jàng ju ne fu ne moom fa yóbbu. Waaw, bi may sëñ Fall jox sëñ Modou Mamoun, bala maa ñëw ci loolu sax damay wax ne diggante bi dafa yàgg mooy sëñ Fallu mu wóolu woon ko. Xam nga yor daamar jooy foo jëm mu yóbbu la, loolu dafa doy waar, sécurité la tam doyloo ko ci lool. Mu jóge armée ñëw nekk ak sëñ Fallu, am na diggante xeex bu bari xew na ci, waaye sëñ Fallu doyloo ko boppam. Te loolu nag lu mu gisoon ci moom la, wóolu woon ko wóolu goo xam ne tam bariwul ñu mu ko wóoloo noonu. Waaw, ndax jaxasoo nañ ci wàllu yu bari, jaxasoo ci wàllu biir, jaxasoo ci wàllu bitti, mu doyloo ko, doyloo ko ci jëmmam, doyloo ko ci njabootam, doyloo ko ci alalam. Loolu nag fi la mën a yem. Nit ki amoo lu dul weesu sa alal, sa njaboot, sa jëmm, te fu ci ne doyloo woon na ko ca bu wér a wér. Li mu ko xamal bariwul ñu ko xamal. Waaw, Yàlla dimbali ko tam muy ko am secret, kenn mësu dégg mu nettali ci lenn. Te Sëñ Fallu wan na ko secret yu bare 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 yoo xam ànd naa ak moom ci biir oto, ànd naa ak moom ci guddi, ànd naa ak moom bëccëg, waaye mosu ko nettali fenn lu dul benn benn yëmbuwul di waxtaan, da ngeen di waxtaan ba àgg ci mu door koo wax, xëy la ko nettali. Kon loolu lu ko Yàlla defal la. Te it dañ ko daan tooñ sax ay jamono naan këram gi da ko def ay kaaw, defee nag ak kaaw la fi defoon denc xaalis. Waaw, ndax defoon nañ ne li jaar ci loxoom ci xaalis te ak ni kër gi mel daaw ko frais. Maa ngi ci dégg, maa ngi fàttali ko écho yi naan ah sëriñ Bousso boo demee kër gi, suuf kër gi lépp ay kaaw la, da ko denc xaalis. Ndax waaw, ndax kër gi ni mu demee boobu ak xaalis bi mu daan, ndax xaalis jum màggal gi dañoo wax ne am na jamono bu ñu siyaare yi ñëwee ak daayira yi màggal ba noppi, day am commission yu koy wàññi. Bu ñu ko wàññee ba noppi, dañ ko def ci benn néeg, ay saako lay doon, moo yore caabi ja, caabi néeg bi def saakoy xaalis yi. Te këram mel ni, waaw, boo tax ñu ko daan tooñ ne dafa def kër gi ay kaaw denc fi xaalis. Waaye yaakaar naa ne kaaw yi bu fi amee bëriwul de, waaw, bëriwul. Waaw, mu ngoog. Xëy na gaa yi xam ko nag def ci secret, waaye daal loolu lañ ko daan tooñee. Waaw, muy loo xam ne ñu bari bu doon ñoom kër gi dana mel ne nen ko nëgë ni. Waaw, waaye la jaar ci loxoom ci alali sëriñ bi bari woon lool, mais boo gisee kër gi ni mel rek xam ne lañ foogoon bokkut ak li am. Waaw, te li gën a jafe mooy loolu, doyloo nit ci sa alal, doyloo ko sa jëmm, doyloo ko sa njaboot, te loolu dajale na ko Sëñ Fallu. Ñun tam Yàlla baax ñun, ni ma la ko waxee, ñaari jàngukaay yi ñu dalee jàng yëpp bu ci ne moo ñu fa yóbbu. Ba ngay wax ne ñett sax, bu njëkk ba moom mooy Daaru Salaam. Daaru Salaam bu ñu fa Sëñ Fallu yóbbu, moom Alaaji Sëriñ mii la jox mu jël ak sëñ Ousmane Bousso, ñoo ma fekk fee boobu soxna Soda mi ngi ci kër sëñ Buubu Fall, wala ñu fekk ak takkusaan dañ la yóbbu ci sëriñ bi. Ana Paate sax ñoo ànd, Paate ma nga xamoon ñoo ànd booba, Paate ñoo ànd nii ñëw, waaw, mi ngi nii. Waaw, léegi Paate ñu daan ànd di defandoo yëfi gone. Waaw, nga xam dama caa tàng ba ne du ma dem te Paate du dem, Paate demul. Sëñ Fall bu ñu àggee mu ne kuy Paate, waaye kuy Paate, ñu ne ko Paate daal benn bolle lañ koy wax, ma nga nee. Waaw, kuy bolle, waaye ñu ne ko bolle daal benn xale la bu mu daan fool ca wet ga, nañ ko wooye, nañ ko jëli, nañ ko jëli. Ñu dem wooye Paate, indale baayam, xam nga murid niñ baaxee rek. Mu waajuram ñëwee, ñu koy wax sëñ Njaay Jóob, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ne du waaye nguur si daf ne du dem te Paate demul. Waaw, moo tax ma naa la, mu ne ko waaye sëñ man boo bëggee sax man ma ànd ci far. Waaw, man mi waajuram boo bëggee sax ñu ànd ci. Kon li ma bëgg a wax rek mooy Alaaji Sëriñ moo ñu yóbbu Daaru Salaam, ànd ak sëñ Ousmane Bousso ci oto sëñ Fallou. Te ngor googu maa ngi koy fàttali ko. Biñ demee mu wala ko ab kaamil ak Paate mi, mu jébbalu sëñ Modou Mamoun, nga xam ne gannaaw bi lañ ma nettali loola, ndax man boobu maa ngi xaaru ndax jóg gi ma fi jógee. Nee na da ko ne sëñ Fallu li ak baax ci moom la yem, ndax am sa mbokk nga tudde ko kenn sa njaboot doy na, waaye jébal ko ko nag ak xotti baax la. Waaw, mu ne waaye mu ne nag sëñ Fallu dañ cee cax, ndax damaa jox xale bi tudde ma ko, boole ko kaamil ak dongo. Mais loolu message la, man li ngeen di wax léegi message la.
Jëmmi tudde ma ko rek doyoon na, waaye jébbal ko doyoon na, waaye boole ci kaamil mooy bëgg naa ëllëg bu ñibbi si na mën alxuraan. Ñaareel bi boole naa ko dong, bëgg naa buy ëllëg na am mbooloo wala bu leen ko sonal ci liggéey, ndax bu doon ñu leen liggéey loo ñeneen laa leen jox, waaye du ma leen ko jox. Nga xam ne la mu duma mun décortiquer message bi. Mu daal leen yóbbu na ko si kër Soxna May, Soxna May Kabira ba ma nga fa, maa ngi fàttaliku loolu. Waaw, léegi sëñ Bousso ak sëñ Ousmane ñoo yóbbu si Soxna May. Maa ngi fekk dèjà fàttaliku soxna si, maa ngi fekk muy xelli café ci ngoon gi. Maa ngi xaal nag damay ñibbi, damay ñibbi, damay ñibbi. Waaye xam nga waa kër sëñ bi rek ñoom seeni mbir. Yàlla dogal na maa ngi fàttaliku bu xelli kaas kaas jox sëñ Ousmane, xelli kaas jox Alaaji sëñ Bousso. Man maa ngay xaal, waaye dafa ma teg ci kaw moom soxna si. Am na lu mu jàng daal, xaw ma lu mu jàng nag, waaye fa laa nelew man. Ñoom bi ñu ñibbi si yëguma ko. Waaw, kooku man, kooku mooy jàng bu njëkk ba. Beneen ñaareelu jàng ba, kër ma ñaaw si la. Kër ma ñaaw si la moo ma fa yóbbu ci otoom. Ku ñu daan kii man la kay. Oto mu yóbbu mu fekk fa sëñ Lamine mi, muy suñ jëwriñ foofu ci kër ma ñaaw si la. Ñetteelu jàngu ba mooy kër sëñ As Jaxate. Kër sëñ As Jaxate gi keroog moom leen di fa dalee ci xam-xam moo ma fa yóbbu. Kon loolu yëpp ay boy la yoo xam ne cër lu bu ci ne mën nañ cee wax lu baree baree bare bare. Waaw, mu doon koo xam ne daal, li ma la ko waxee rek, xam na lu bari sëñ Fallou. Sëñ Fallou doyloo woon na ko, ku amoon discrétion la, li ngay wax discrétion, secret, mosuñu nettali lenn, ndax bu doon nettali lenn mbaa mu ànd ak sëñ Fallou ngir àdduna ba la bëggi, kon këram bi dana mel ni nu weesu lii. Ndax dañaa wax ne mooy xalif bi, mooy xalif général, ndax lim yoral xalif général ak lim ko xamal kenn xamalu ko. Waaw, loolu nag cër la, te gis nañ xilaaf yi fi jaar gannaaw bi, wute na. Waaw, wute na. Kon boo ko defee rek, ñu mën a wax ci moom lu baree bari. Dongo yi ci daara yi am na jamono mooy seen jëwriñ, liggéey daara yu ci bari ci loxoom daan jaar. Gerte gi mu commencé jaay, xaalis bi ci loxoom lay jaar. Siyaare yi, màggal yi ak daayira yi, ni ma ko waxee sànq, néeg bi ñu ko daan denc mu daan yor caabi ja. Te nee na bu mosaan yor léeg-léeg Sëñ Fallu ci kéemaanam daan na ci jël ab lim jox diw, jox kenn. Waroon su mosaan denc xaalis bu noppi dana wax lii nañ ko def ci compte jumaa ji, lii nañ ko bàyyee ci kër gi, lii nañ ko jox sëñ Ndaam mu denc ko, lii nañ ko jox lii, lii nañ ko jox diw. Waaye néeg bu ñu daan denc xaalis bu ñu compté ba noppi, Alaaji Sëñ daan yor caabi ji. Waaw, xam nga ndaw ko ndaay boobu nag, xam naa ne foofu Mbàkke la fa sant, waaye xam naa bu doon Buso bi, Buso bi rek moom dana doxal leen, waaye boobu dafa sant Mbàkke ci diggante boobu. Kon daal muy ñu mën ci wax lu bare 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 rek. Xam naa bëgguñu jotaay bi gën a yàgg, te it am na ci loo xam c'est trop personnel, dafa yëf personnel la, waaye rek loolu daal ñu tënk ko ci rek, xam ne Sëñ Fallu doyloo woon na ko. Waaw, fu nekk mën ngaa fekk. Waaw, mu ngoog ba ci mujj gi sax, talaata ji nga xam ne moo xawoon niroog bisu tey, Sëñ Fallu wàccoon ci liggéey, nee nañ keroog moo ko wat, moo ko lewil ay weyam wat ko. Waaw, loolu nga xam ne ba noppi ne ko nag nañu wax ñu gor garab yi, bëgguma tey dara dox sama digg Sëñ Tuubaa. Xam naa garab nekk boobu dafa moom la suñu xaalis yi di wax ne nekk lim na biir ba bu dara dox sama digg ak Seex Bamba. La Fallu wax keroog ndeke lim na lim, xam nu mu ko waxee ci way wa. Mais daal li ma ko waxee, Alaaji Sëriñ daal moo ko mujj wat, moo ko mujj lewi. Xam nga kon kooku mooy ku la wóolu ci alalam, wóolu la ci jëmmam, wóolu la ci ak njabootam. Waaw, loolu mënu su ko weesu. Ndax kóolute yi ñu fi gis yëpp gannaaw bi ci leen lay dem rek, dañ lay wóolu ci alal, waa ñu wóolu la ci baat, waa ñu wóolu, waaye wóolu la ci jëmm, wóolu la ci njaboot, wóolu la ci alal, loolu yombut ñu ko boole. Kon nag bu ko defee loolu rek doy na sëkk, doy na ko ndam.
Ñun daal ñoo ngi leen di sant bu baax, cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Ndax ñaanal Alaaji Sëñ Buso, ñaari ñu bokk ci Sëñ Fallu dikk teew fi. Sëñ Maam moom du ma ne guleet, ndax moom ak sëñ Baye Cheikh Awa Balla, waaye moom fi la daa yendu. Léegi jamono ji moo ko mayutu xat-xat bi ba mën a yendu, waaye fi la daa yendu bañ añ mu doog a dem. Baye Cheikh mi nag moom itam noonu la demee ci bëgg ma bëgg Sidna mi. Sidna mi nag ñu ngi koy sant bu baax, ndax bañ dalee, ba mu dalee màggal ba léegi, at mu ne dana yëkkati 50 junni ñu yéene ko nag di ko def, te it maam du ki ne un te gëj naa tukki lool. Yaa waajur doom làqu na, rakkam it nekk ci wéradi ba na ma ne ko ren ji moom xam naa moom dañ lay jégal rek, waaye teewul mu ne moom li ma war a def, li ma war a def dinaa ko def. Kon nag ngeen ñaanal ko bu baax, te ñaanal yi sam ñi ma bokkal baay, ndax sagal nañ ma, taxawu nañ ma, ndax baas bee ñu baas ren ak li ñu ci ñàkk ak li ñu ci daj lépp, te sëñ te yëpp ak taalibe rek a tax. Ñu ngi lay ñaan daal, Yàlla def ñu jubóo, Yàlla def ñu ngi nekk benn, Yàlla defal ñu xéewal ak naataanga joo xamante ne daal lépp li ngeen bëggati ci àdduna dañ leen ko ma defal. Ndax wax nii rek dafa doyut. Ñu ne tey jii Kazu Rajab jot na, ñu ne njaboot Alaaji Sëriñ kat ñoo dagee lii jox ko sëñ Maamu, ñoo dagee lii jox ko Baye Cheikh Awa Balla. Loolu lu rafet la. Te it moom bu fekkoon am na tey jii moom danañ ko def. Kon nag ngeen ñaanal ñu, ñu am xéewal yoo xam ne dañ leen mën di fekk fu ngeen nekk, lu ngeen soxla ñu nekk ci. Loolu daal la ñuy ñaan. Ngeen ñaanal ci baax Sëñ Fall, ñaanal ko mbooleem njaboot gi. Yàlla defal jubóo, defal ñu naataange, defal jigéen ñi, góor ñëpp, Yàlla defal leen naataange, defal leen xéewal. Sant nañ, suñu xol sedd na ak taalibe yëpp, taalibe Alaaji Sëriñ Buso yëpp ñu ngi leen sant, di sant ñëpp daal. Ñun daal suñu xol sedd na sedd goo xam ne amul fu mu yem.
Bis ni ko tey xolu Alaaji Sëriñ Bousso it sedd na, xolu Sëriñ Fallu sedd na, kontaan nañ trop. Jërëjëf Mbàkke, yàlla nañu fi yàgg te wér. Baax ab Borom Tuubaa. Jërëjëf Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen baalu àq. Ñu ngi fii nag ci kër Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor. Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor nag, buñ ko waxee, kenn la ci njabootug Mbusoobe, kenn la njabootug Sëriñ Saa Bousso. Ndax Sëriñ Baara Bousso mii waajuram, Sëriñ Saa Bousso moo ko jur. Sëriñ Saa Bousso ak Sëriñ Mbusoobe ak Soxna Jaara ñoo bokk benn waajur. Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor, buñ waxee Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor, ñëpp xam nañ ko ak Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu waajuram Sëriñ Touba. Sëriñ Fallu moom Soxna Awa Bousso, Soxna Awa Bousso ak Sëriñ Saa mi nga xam ni mooy maami Alxaaji Sëriñ ñoo bokk Sëriñ Bousso bi. Kon ñu ngi ci ëttoom lañ nekk moom Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor. Ngi taxaw fii ngi nekk ak ay njabootam, muy ay sëtam. Ñu fekk si nag suñuy kilifa, jiital ci kilifa yooyu Sëriñ Mouhamadou Lamine Bousso, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te àndal ko ak wér, te di ko ñaanal mbooleem ay rakkam yu góor yi ak jigéen yi. Ginnaaw ba ñu leen siyaaree ñoom ñi nga xam ne ñooy njabootu Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor, di leen sant bu baax te di leen gërëm seen taxawaay yu rafet. Ndax buñ demee ba agsi fii bay taxaw taxawaay bu mel nii ci Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor, mën nañu ne suñuy kilifa yi nga xam ne ñooy njabootu Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor, seen taxawaay bu rafet ci la bokk. Ndax ñoom ñoo xàll yoon wi, te it ñoo àggale mbir yi foo xam ne bañ mën a taxaw tey jii di taxawal ak di jëmmal Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor bis bi nga xam ne yàgg nañ ko di def. Waaye nag sët yi ñu am ci taxawaay bu rafet boo xam ne taxawaay bu kawe la. Mooy ñii ma nekkal, ñu nekk sama gannaaw ak ñi fi nekkul ñëpp, ma di leen waxaaleel. Ñu am ci taxawaay bu am solo boo xam ne ki seen xalaati bopp ak ki seen man-mani bopp ak ki seen alal, seen dara fekkewu ko. Koo ci gis rek, ndam ak njàmbaar ak bëgg ndam ci bis bi rek moo loolu mooy yitteem. Te loolu it alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla may nañu ci ndam lu rafet rafet. Ndax ndam li ñu ci Yàlla njëkk a may mooy ànd bi rek ak xol yu ànd yi. Xol yu ànd yi rek, loolu ndam la. Yàlla it may nañu ci ndam ndax bis bi yàgg nañ ko taxaw. Bi ñu waxtaanee ba mu war a am fu mu war a yegg, ñu xam ne war nañ ko mën a yaatal, mbokk yi, taalibe yi ak wëllëre yi, ndax Alaaji Sëriñ ñëpp la nekkaloon, ñëpp la doon jëflanteel. Ñu ne nag war nañ koo mën a yaatal ni ñuy yaatale yeneen bis yi, ndax lu baax kenn du ko xumtoo. Moo tax ren ñu am ci waajtaay ak taxawaay boo xam ne biñ ko waajalee ba ni nañ ko defee nii, sët yëpp ànd ci te rafetlu ko. Moo tax ñu gisaat beneen taxawin ak yeneen jëfin ak yeneen matuwaay yoo xam ne jëlaat nañ ko ci. Tey loolu feeñ na ci bis bi tey. Ku nekk ku gis xam ne njabootu Sëriñ Fàllu gi kenn manquéwul, njabootu Mbusoobe kenn manquéwul, dëkkandoo yi kenn manquéwul, ànd jàmm yi kenn manquéwul. Te loolu yaatal goo xam ne yaatal nañu ko bis bi ak fu ñu ko yeggale ci ay xalaat, loolu moo ko waral. Kon njaboot gi seen taxawaay muy sët yi, taxawaay bu rafet lañ taxaw ci bis bi. Xam nañ kan mooy Alxaaji Sëriñ ci ñoom, xam nañ it kan mooy seeni waajur, ndax bala ngay fonk sa maam, fonk sa waajur. Kon ñii njaboot gi wane nañ ni fonk nañ seeni waajur bu wér a wér. Moo tax ñi fonk Alxaaji Sëriñ Bousso Safoor, ñenn ñi fekk ko fi xam ko bu baax, ñenn ñi dégg ko. Waaye booy xool ñi ko fekkee, ñi ko fi fekk ak ñi ko dégg, day mel ni doo mën a xàmmee ñi ko fekk ak ñi ko dégg. Ndax ku nekk da nga yaakaar ne yow la, yow yaa ko gën a xam wala yaa ko gën a bëgg. Te loolu alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ku xam Alxaaji Sëriñ xam ne li mu liggéeyal Sëriñ Touba, jaar ko ci Sëriñ Fallu, Loolu Touba boo doon wër ñëpp mënees na koo seede. Liggéeyam dafa mos a sell. Nekk naag Sëriñ Fallu nekkin wu rafet, di ko Sëriñ Fallu gërëm ko. Jël ak njabootam ñu bari jox leen, jox ko ko. Jël ak njabootam goo xam ne ay doomi boppam lañ ci seen tuut tànk, mu jox ko Alxaaji Sëriñ, mu leen làgganti. Loolu lépp kóllute ak wóolute ak lu mu gis ci moom, loolu moo tax Sëriñ Fallou gërëm na ko. Loolu lu ñëpp mën a xam la. Ku nekk buñ doon wax ki si Alxaaji Sëriñ, ki ngërëm li nga xam ni moom la ko Sëriñ Fallou gërëm, loolu dafa feeñ ba ci njaboot gi, day fi feeñ ba ci tur wi, feeñ ci jëmm ji. Ku nekk xam ne Alaaji Sëriñ ba ni mu fiy jógee, ba waxtu yi mu fi war a jógee ak jamono yi mu fiy jógee, lépp suñu Borom xamaloon na ko ci digganteem ak Sëriñ Fallu moo ko xamaloon. Moo tax moom bi mu fiy jógee, li nga xam ne moom la gënoon a yitteel te gënoon ko bëgg mooy njaboot gi doon benn. Woote bi mu mujjee woote, woo ko njaboot gi, na ngeen nekk benn. Kon xam naa ne lii mooy la mu bëggoon, mooy njaboot gi nekk benn. Ndax buñ demee ba di la wooteel bis, sa njaboot toog, say sët toog, la nga doon ñaan Yàlla di ko dénk njaboot gi, suñu Borom dimbali na la ci. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Kon mel na ni moom la mu bëggoon ci ak njabootam, Yàlla fay na ko ko ci ak njabootam, ba fay ko ko ci ay sëtam. Ndax ku nekk ku xool taxawaay bi ak xool bitti bi, xool li ci biir kër yi, xam ni Yàlla fay na ko ni mu bëggee woon njabootam ànd noonu, njabootam ànd nañ noonu. Bis bi nag bis la boo xam ne lu ci waay def rek doo ko rëccu. Ndax sëñ Alxaaji Sëriñ Bousso Safaru liggéeyal na Yàlla, liggéeyal na Yonent bi, liggéeyal na Sëriñ Tuubaa, te liggéeyal na waa ju baax ju nekk. Képp dimbali na ay nit ba tey te kenn mësu ko xam. Taxawaayam ci Touba ak fudul Touba dafa mos a rafet. Kon buñ ko wootalee bis bu toll nii, alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy mën a wax. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant it sët yi, ndax am nañ ci ren taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la. Te niki daaw lañ ko doon waxtaan, niki daaw rek lañ ko waxtaan, jël ci ay engagement. Kon am nañ yaakaar ki ne bu ñu continuer ak engagement yi ñu yor, suñu Borom mën nañoo defal tawféex ba fañ bëgg a àgg rek ñu àgg ko. Lépp rek ngir sant Alaaji Sëriñ ak ñaanal ko ak delloo ko njukkal, ak delloo njukkal it waajur yi nga xam ne ñoo na boole ci Alaaji Sëriñ Bousso Safaru. Sant nañ gan ñi, dëkkandoo yi fi ñëw ñëpp. Sant nañ mbokk yi, dëkkandoo yi nga xam ne ñoo génn seen kër able ko, ak mbokk yi nga xam fu ne jóge nañ fa, kilifa yi ak njabootu Sëriñ Fall ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Sant nañ it waajur yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ànd ak ñun bis bi. Ndax buñ ci amee taxawaay yenn yi ñu bàyyee ñu ko rek, ba ci ak njabootam sax am na ñoo xam ne dañuy ànd ci biir sët yi, doo leen mën a xàmmee. Kon loolu it alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ ci bu baax a baax. Ñi ngi sant daal, di sant Yàlla ci kàddu sët yëpp, di xam ne lii nag nañ ci gën a taxaw rek, gën cee sax, gën cee am yaakaar. Ndax ki ñuy liggéeyal, ku koy liggéeyal war ngaa mën a am yaakaar ci sa bopp, war ngaa am yaakaar ci li ngay liggéey. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfeex. Sant nañ bu baax, di ñaan Yàlla ku fi teew ak ku ci yëngut ak lu ci waay def rek, Yàlla na ko Yàlla ful, Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barkeel Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم.